Yoon muy wane dara ci dalail qudratillah. Mu ne alam tara, xanaa gisuloo de, ila rabbika, jëm ci jëfi sa borom de, kayfa madda, ni mu tàllale, azilla, ker. Buñ demee ba jant bi so xees te guddi duggagut, da ngay gis leeraayu bëccëg jeexagut, te foo xool ker lay dox, lépp daj de ker. Seetal Yàlla mi def loolu. Wala ñu wax ne bët set na, jant baa ngi waaj a fenk, da ngay gis tàngaayu bëccëg duggagut, lëndëm ak guddi jeex na, foo xool leer rek ngay gis, te doo foo xel, foo xool ker rek ngay gis, te doo gis lëndëm. Yàlla may def ker mu daj fu nekk, te doo gis lëndëm. Seetal loolu, seetal loolu. Kayfa madda, ni mu tàllalee, mooy ni mu yaatalee, azilla, ker, xam ne foo xool rek moom ngay gis. Xam nga bu ñu nee jant bi sona te àggaguñu ci guddi, doo gisagum lëndëm, waaye doo gisati naaj, fépp ker lay doon. Bu ñu ne itam jant baa ngi waaj a fenk, bët set si na, doo gisagum, doo gisati lëndëm, gisaguloo naaj, waaye nag ker day daj fu ne. Mu ne seetal defin woowu. Walaw saa, bu ko sooboon nag, la jaalahu, mu def ker, saakinan, mu daa ji dal. Su ko neexoon nag, bu mu ko fi indee, da koo def mu sax fi rek. Buñ ne ker ak ngoon gi dikk na, mu bàyyi fi ker gi ba bët set, doo gis lëndëm ak guddi. Su ko neexoon mu defee ko noonu. Buñ ne ker ak suba teel gi dikk na, mu bàyyi fi ker gi ba bët set rek, ba ngoon rek, doo gis naaju bëccëg. Su ko neexoon mu defee ko noonu de. Moo tax walaw saa, bu ko sooboon moom Yàlla, la jaalahu, kon mu def ker, saakinan, muy lu sax, du fi jógee. Summa jaal naa, topp def nañ ñun Yàlla, asamsa, jant bi, dalilan, muy tegtal, alayhi, ci ker. Te itam jant bi moo tax nit ñi xam ker. Waaye bu jant xamu doon, nit ñi duñ xàmmee ker ak naaj. Waaye def na jant bi nag muy lu nit ñi de xàmmee ker ak naaj. Summa, gannaaw buñ ko tàllalee nag moom ker gi, a xabat naahu, jàpp nañu ko, ilay naa, jëm ci ñun, xabdan, jàpp, yasiran, gudaaji ndànke. Léegi nag bu demee ba daj kapp ci suba teel gi nag, bu jant bi fenkee ba naaj wi génn nag, nga gis ker gi di gën di ras nag, di gën di ras, di gën di ras rek, ba àgg fa Yàlla nam mu ne fa lay xem ak ras. Noonu lay demee de. Summa xabat naahu, topp ñu jàpp ker googu ñu tàllaloon, ilay naa, jëm ci ñun, xabdan, ak ak jàpp, yasiran, gudaaji ndànke. Woo moom Yàlla, alladi, mooy ki nga xam ne, jaala, def na mu, lakum, ñaal leen, allayla, guddi, libaasan, mu de kem koddaay. Def na guddi muy lu ngeen sutur lawoo, mel ni koddaay la ci yéen. Wa jaala, def na mu, lakum, ñaal leen, allayla, guddi, libaasan, muy kem koddaay. Defal na leen guddi muy lu leen a suturaal, mel ni koddaay ci jëmm. Wan nawma, moo leen defal nelaw, subaatan, muy noflaayab seeni jëmm. Moo tax bu ngeen sonnee, bu ngeen tëddee nelaw, bu ngeen jógee ci nelaw yi, yëg ne seen coono wàññeeku na. Moo leen defal loolu. Wa jaala, def na moom Yàlla, annahaara, bëccëg, nusuuran, muy waxtu tasaaroo. Moo def bëccëg itam muy waxtu tasaaroo. Buñ ne ba set na, kade jàngi dem na ci jàngukaay ba, kade bayi dem na ca tool ya, borom bitig ba dem na ci bitigam, borom jur ga dem na ci juram. Kenn ku rek mu ngay xaar warsagam fa mu jëm noona, wala mu nga xaar la ko Yàlla dogal fa mu jëm noona. Loolu Yàlla mooy ki ko def. Moo tax ma ne woo moom, alladi, mooy ki nga xam ne, jaala, def na mu, lakum, ñaal leen, allayla, guddi, libaasan, mu de kem koddaay, ndax def leen a suturaal. Wan nawma, def na nelaw, subaatan, muy noflaayab seen jëmm. Wa jaala, def na mu, annahaara, bëccëg, nusuuran, muy waxtu tasaaroo ci yéen. Woo moom, alladi, mooy ki nga xam ne, arsala, hebal na mu, arriyaaha, ngelaw yi. Ñun loolu la ñuy jàng. Nusran, mbir muñ da way tasaaroo, bayna yaday rahmatihi, ci njëkk tawam. Mooy def taw bu bëgg a jóg, mu hebal ay ngelaw yërmande, ñu tasaare niir yi, taw bi dal de jóg. Mooy kii def loolu. Moom alladi, mooy ki nga xam ne, arsala, hebal na mu wala yónni na mu, arriyaaha, ngelaw yi, nusran, mbir muñ da way tasaaroo, bayna yaday rahmatihi, ci kanam tawam.
Wa anzalna, wàcce nañ ñun Yàlla. Mina samaa'i, tukkee ci asamaan. Maa an ndox. Tahuuran, may labala koon. Ñoo leen di wàcceel ci asamaan si taw. Muy ndox moo xam ne man ngeen cee laabee de. Man ngeen cee jëriñu ci seeni haada. Man cee jëriñu ci seeni hibaada. Man cee jëriñu ci seeni jëmm. Man cee jëriñu ci seeni liggéey. Ba mu àgg rek. Li nuhyiya, ngir nañu dundale, mooy naatale. Bihi, ci taw boobu. Baldatan. Baat bi bu ko góor moomee, baldatu ngay wax mu am taa. Su ko jigéen moomee, baldatu ngay wax mu am taa. Baldatan, dëkk. Mayitan, bu dee aji dee. Dafa gis ne makaan lañ ci nammu. Monotal wàlla góoral gi. Moo tax mayitan bi defalu ko taa u tanis. Loolu moo ci nekk. Ñoo leen wàcceel ndox mu leen a laabal. Ndox mu mën a naatal dëkk bu naatu doon. Li nuhyiya, ngir nañu naatalee, dundalee. Bihi, ci dëkk boobu, bihi, ci taw boobu. Baldatan, dëkk. Mayitan, bu dee aji dee. Gis nga ko, mayitan la wax. Xam nga gaa ñi dañuy wax ñu ne mayit mooy dana mosa deeyi. Waaye deexagul. Maytu nag ku dee ba àggal. Ci lañ koy jëfandikoo. Xam nga dañ ko de wax. Waaye ñëpp ànduñ ci nag. Waaye xam nañu koy wax nag. Naan ayaa saa'ili tafsira maytin wa mayitin fa dunaka qad fasartu in kunta taqilu. Yow may laaj maytu ak mayit. Mu ne maa ngi la koy firil. Fa man kaana daa ruuxin fa dalika mayitun. Kuñ naan mu ngi dund. Waaye dana mosa dee la ñuy wax ci moom. Ci la ñuy jëfandikoo mayit. Wa mal maytu illa man ilal qabri yuhmalu. Waaye maytu koo dee ba àggal rek. Ci lañ koy jëfandikoo. Am nañ ci indi xaajale boobu. Waaye taxul sax nag ñëpp ànd ci nag. Wa nusqiyahu, danañu nandal ndox moomu. Mimma, ci li nga xam ne xalaq naa, bind nañ ko ñun Yàlla. Danañ ci nandal anaaman, ay juri kër. Wa anaasiya, ak i nit. Kasiran, ñu la way bëri. Ndox moomu su wàccee, lu bëri ci suñuy mbindeef, ñoom lañ cee nandalee. Ay juri kër, ay gëlëm, ay nag, ay gàtt ak yeneen i bahiima. Ak ay nit ñu bëri dañ ciy naane. Mën naa am jamu insaan la. Kon anasiin moom la woon. Dañoo ba jël nuun bi, soppi ko yaa saddahante ñaari yaay yi. Muy anasiya. Wala jamu insiyu la. Lu ci nekk wax nañu ko. Wala qad sarrafnaahu. Soppat nañ ndox moomu nag. Baynahum, ci seen diggante. Li yadakkaroo, ngir nañu waadu. Ndox moomu nag buy wàcci, ñun Yàlla ñoo koy tasaare. Ak xiin yi ñoo leen a hebal. Fu mu mën a doon rek. La fay taw, ña xiin ya fay taw. Ñun Yàlla ñoo leen fay hebal. Ñi taw fa. Ndax nit ñi xam ngëneelu Yàlla, xewalu Yàlla. Waaye fa aba, bañ na. Aksaru naasi, li ëpp ci nit ñi. Illa kufuran, ndare weddi xéewal. Waaye lu bari ci nit ñi duñ di xalaat ne taw ci Yàlla lay bawoo. Danaan bidiw sàngam moo ñu tawal. Bidiw sàngam moo ñu tawal. Dañoo wax ne xat mu jot, la ñooy natt ne moo tawoon daaw, moom la ñoo natt ne moo tawaat ren rek, moo war a taw ren rek. Xat mu jot daal, lañ koy nattal ne moom lay war a taw, moo lañ nattaloon xat yi ko jiitu ne ñoom lay war a taw, ñoo de xem kepp rek. Aw nit buñ rafetalee, ñu sotti leen ci mu doy leen rek, ñi xam naataango. Bu ñu ñaawalee nag, taw yooyu sotteeku ci géej gi, wala xàll yi nit ñi du jëriñoo, nit ñi des ak bekkoor naan tawut. Fekk ci ñoom la tawut, waaye taw na de. Ñoom ñoom mooy Yàlla rek. Dañ ko de wax de. Ñu ne xat mu nekk, lañ nattoon ne moom la tawoon daaw, moom la ñoo nattaat rek ne moom lay tawaat ren. Beneen ba ca toppaat, lañ nattoon ne moom la daan taw ci at yi, moom la ñuy nattaat rek waxtu wu nekk. Waaye nag aw nit ñooy rafetal, ñu sotti leen ci lu leen terangaal, wala ñu ñaawal, lañ natt ñaawale ko feneen rek. Waaye li ñuy natt moom du manqué. Boo demee ci Dahabul Ibris, da nga ci fekk loolu wax na ko. Wax na ko, dégg nga. Yeneen téere tafsir wax nañu ko. Waaye moom gis naa ko ci tey tey. Gis naa ko ci tey tey.
Wala qad sarrafnaahu. Soppat nañ ko. Moom taw bi. Baynahum ci seen diggante. Taw boobu buy wàcc, ñun Yàlla ñoo koy xenale fa nga koy xenale, fañ koy xenale. Ñoo koy tasaare ci gox yi muy tasaaroo. Li yadakkaroo, ngir na nit ñi waadu. Fu ne nit ñi gis ne lii xéwalu Yàlla la, ñu man cee sant Yàlla. Waaye fa aba, bañ na. Aksaru naasi, li ëpp ci nit ñi. Illa kufuran, ndare weddi xéewal. Waaye li ëpp ci nit ñi, bu ñu amee taw sax, ab biddiw lañ koy askanee, wala ay fan lañ koy askanee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko yónni Makka, yónni ko feneen, yónni ko feneen. Risaale bi xenu lu yaatoo yaatu. Mu ne ko bu ñu neexoon, dëkk bu ne seen yonent bopp lay do. Waaye yow lañ tànn, nga di yonentam ñëpp, danga ko xattan, te ci la sa tiyaabu di gën a bëree. Ren walaw shi'naa, bu ñu sooboon ñun Yàlla, la ba'asnaa, kon ñu hebal, fii ku ñu yónni, fii kulli qaryatin, ci bépp dëkk, nadiran, aji waat, ku leen di ragal loo mbugalam Yàlla. Bu ñu neexoon ñun Yàlla, dëkk bu nekk seen yonent bopp lay do. Waaye dañ lay yónni Makka, yóbbu yónni la ci mboolem dëkk yi, danga ko xattan te ci la sa tiyaabu di gën a bëree. Falaa tuti', bul topp, alkaafiriina, xéefar yi. Xéefar yi seen wax yi ñuy wax, ndax seen bànneexi bakkan rek lañ topp. Buñ la ci yóbbu haale, yow taloo ittibaa'ul hawa, ndax seen dégguwud ak loolu. Wa jaahidhum, na nga jihaatanteeg ñoom, bihi, ci Alquran, jihaadan, jihaad, kabiran, bu daa ji mage. Na nga jotal Alquran, xàggee leen ko bu baax. Jihaad lay doon bu mag a mag. Bu dul jihaadu bocci jaasi itam, di jihaadu génn layu leer naññ rek. Na nga jihaad ak ñoom, amul seddal. Waaw, bu dul bocci jaasi itam, di génn layu leer naññ rek. Wa jaahidhum, na nga jihaad ak ñoom, bihi, ci Alquran, jihaadan, jihaad, kabiran, bu daa ji mage. Ba tey rek ci ayatullah yi tegtale kattanam, di tegtale waxdaaniyam, ci lay wéy ak ñun. Mu ne woo moom Yàlla, alladi mooy ki nga xam ne, maraja, jaxase na mu, albahrayni, ñaari géej yi, moo leen def ñi sësaloo. Xam ne boo waree gaal, jaar ci gii bam jeex, nga de jàll ci gële, doo yëg ne jàll nga ci geneen gaal. Ñaari ndox yi day geneen géej, day mel ni ndox yi amul benn différence. Waaw, boo waree gaal de dox ci géej ndox mi, ba ca kanam nga de jàll ci geneen géej, day mel ni doo ko yëg a yëg. Day mel ni sax ndox mu doon dox ba léegi ci doon dox. Moom mooy boole géej gu saf xorom gi ak bu neex gi noonu. Haada, géej gi, asbun, aji neex la, furaatun, aji tat ji neex la. Wa haasa, géej gi, milhun, aji xoromu la, ujaajun, aji tat ji xoromu la. Géej gi dafa saf xorom lool, xel dajul naan ko. Géej gi neex lool, ku ko bëgg naan man koy naan. Ñoom ñaar ñu ànd mel ni genn géej. Nga mën a war gaal, mu jaar ak yow ci géej xorom gi, ba jeexal ko, dugg ak yow ci géej gu neex gi, te doo yëg benn secousse, doo yëg dara dara. Ñaari géej Yàlla moo leen àndalee noonu. Wa jaala, te mu def, baynahuma, ci diggante ñaari géej yi, barsaxan, diggale, wa hijran, ak hiit, mahjuran, gëde guñu hiit. Te itam nag xam na lu mu leen xaajale ba duñ ànd mukk. Li dëkk ci géej ak xorom gi, boo ko tànkoon sotti ko ci géej gu neex gi, dana dellu fa mu dëkk. Ndox mi dëkk ci géej gu neex gi, soo ko tànkoon def ko ci géej ak xorom gi, dana dellu fa mu dëkk. Seen ndox yi du jaxasoo mukk. Waaye noonu la ñu àndee nag. Nii lañ sësalooyee de. Man nga war gaal de, topp géej gi ba mu jeex, nga dugg ci geneen, te doo gis ne ci lu mooy ne ci kaw ndox nga nekk rek. Waaye li ñuy ànd ànd noonu de, du tax ñu laalante de. Boo jëlee dara ci géej xorom gi, sotti ko ci géej gu neex gi, moom dana dellu fa mu dëkk. Boo jëlee dara ci géej gu neex gi, sotti ko ci géej xorom gi, moom dana dellu fa mu dëkk. Duñu ànd de. Mu ne Yàlla def loolu. Seetal gii boole, seetal gii xaajale. Boole ñaari safaan dëgg la. La Yajtami'u diddaani. Def defu mbindeef ci la yam. Waaye buy def defu Yàlla, loolu bokku ci de. Laysa tadaadudu mannaan li qudratihi min haysu qudratuhu yaati taalihi. Comme ni ko Ibnu Binti Maylix waxee rek. Loolu moo ci nekk, la yajtami'u diddaani. Loolu doo ci boole qudratullahi de. Xam nga lii boole dëgg la, waaye tàggale dëgg la it nag. Boole dëgg la, tàggale dëgg la it nag. Wa hijran tey hiit. Ma wa hijran ak kiidaay mahjuran bare bu ñu hiit. Duñ jaxasoo de. Wa huwa moom Yàlla. Alladi mooy ki nga xam ne. Xalaqa bind na mu. Minal maa'i ci maniyu. Basaran ak nit. Mooy def nit muy fàqe ko ci am ndox. Fa jaalahu mu def nit kooku. Nasaban muy borom haskan. Nit kooku ba day am haskan wu ñu wax ne mooy haskanam. Mu xam lu haskan wa xam ca moom. Xam lu mu xam moom itam ci haskan wa. Wasiran mu def ko muy borom goro. Mu dem ba ca kanam mu xam goro. Ak góor la. Takk na jabar. Ab jigéen la. Takk nañ ko. Loolu day xam de. Wa kaana mosta dëñ. Rabbuka sa borom. Xadiran daa ji man lu nekk. Borom bi mosul dañ de man lépp lu mu soob. Ba tey rek ci musrikoona yi. Mu ne wa yaabudoona danañu jaamu de. Ñoom xéefar yi. Min doonillahi bay Yàlla. Maa lu xam ne la yanfa'uhum. Du leen jëriñ dara buñ ko jaamoo. Koo xam ne boo ko jaamoo, du la jëriñ dara. Ndax man da jëriñ boppam. Moom la ñoo jaamu bàyyi Yàlla mi nga xam ne ci moom rek la njëriñ mën a bawoo. Wala yadurruhum. Te du leen lor buñ ko jaamuwut. Koo xam ne boo ko jaamuwut, moom laa loree nen na. Moom la ñoo jaamu de. Bàyyi Yàlla mi nga xam ne ku ko jaamuwut, man ngaa loroo ci ñàkk koo jaamu de. Wa kaana nekk na daal. Alkaafiru xéefar. Zahiran daa ji dimbale seytaane. Ala rabbihi ci boroomam. Seytaane noonab Yàlla la. Xéefar nag mooy ki koy xeexle. Man naa am loolu lañ ci jublu. Seytaane noonab Yàlla la. Xéefar nag mooy ki koy xeexle. Seeta rek ni mu doy, loolu doy na waar de. Wa kaana nekk na. Alkaafiru xéefar. Sahiran da aji dimbale seytaane. Ala rabbihi ci boromam bi ko bind. Man naa am loolu la. Waaw, moom de topp na seytaane. Mu de mooy Yàlla gu mooy def. Wóor na ne seytaane noonab Yàlla la. Kon moom mooy xeex, mooy kii xeexle seytaane. Man naa am loolu lañ ci jublu. Dégg nga? Wala wa kaana nekk na. Alkaafiru xéefar. Zahiran da aji dimbale seytaane. Ala rabbihi ci boromam bi mooy jaamu, kim ne mooy boromam. Gis nga ki ñooy jaamu te du Yàlla. Liñ ko def neexu ko. Bu ëllëgee dana ko fittar neku. Kon waa moom seytaane mi xiire ci jaamu kooku de. Dafa mel ni moom la xéefar de dimbale. Ala kulli haal xéefar daal waliyun min awliyaa seytaan. Wa ma arsalnaaka yónni huñu la, yow Muhammad, illa mubashiran. Nara nga daa ji bégalee ku la topp àjjana. Dañ lay yónni nga de bégalee képp ku la topp àjjana. Wa nadiran. Nga daa ji waadee safara képp ku la moy. Ku la moy itam nga de ko waadee safara. Loolu mooy sa mbir. Waaye jubal nag, Yàlla koy def ci nit. Ngëm, Yàlla koy def ci xol. Yow tabliix rek mooy sa wàll. Qul wax leen ne nag. Wax leen ne. Maa as'alukum laaju ma leen de. Alayhi ci jotal gi may jotal liñ ma yónni. Min ajrin genn ak fay de. Man de li ma Yàlla yónni nii, may leen ko àggee. Fayeeku ma leen ci dara dara de. Ndax du ma ko def. Su ci fay waree, fay ga ca war yéen xamu leen ko. Attanu leen ko, man du ma leen fayee ko de. Illaa xanaa daal, waaye daal. Min ajrin genn fay wax naa ko, illaa du ma ci topp. Illaa xanaa daal, a man saa ku soob na mu, an yattaxida ba mu jàppat, ila rabbihi jëm ci boroomam, sabilan yoon. Xam naa daal ku xam ne bëgg nay sàkku Yàlla ca lam xam daal, génn de ca wut Yàlla, ma defal ko ko fu muy amee Yàlla rek. Loolu daal la. Man daal dama jox dara may ko jël. Loolu lay doo de, waaye duut man li may liggéey ci laa leen di fayeeku. Loolu man leen koo fay de. Waaye nag koo xam ne nag moom bëgg na dara ci Yàlla, gis ne mu bëgg na sàkku dara ci Yàlla, génne dara de ko ca sàkkoo, ma tegal ko ko fu mu yaakaar ne man na ca amee Yàlla rek. Ma ne illaa man xanaa daal ku xam ne saa a soob na mu an yattaxida ba mu jàppat ila rabbihi jëm ci boroomam sabilan yoon.
Wa tawakkal, na nga wakkiirlu. Alal hayyi, ci aji dund ji. Alladi, aji dund ji nga xam ne. La yamuutu, du mu dee. Soo bëggee xessu boo xam ne day sax ba faw, du mosa dee, da ngay def al-ihtisaas bil hayyi alladi la yamuut. Waaw, soo bëggee dëhër, doo mosa néew doole, Yàlla mi dund te du mosa dee, moom ngay def muy sa ndëhër lay. Waaye leneen, boo ko defee muy sa ndëhër lay, doo dëhër de. Dégg nga? Ij'al bi rabbika sha'na hissika yastaqirru wa yasbutu. Ij'al bi rabbika sha'na hissika yastaqirru wa yasbutu. Fa idha ihtasasta biman yamuutu fa inna hissaka mayyitu. Loolu moo xam rek. Dégg nga? Fa idha ihtasasta biman yamuutu fa inna hissaka mayyitu. Loolu moo xam de. Wa tawakkal, na nga wakiirlu. Alal hayyi, ci aji dund ji. Alladi, aji dund ji nga xam ne. La yamut, du mu dee. Wa sabbih, te na ngay sabbal. Bi hamdihi, mbir mo ngay lamboo santam. Te yéen nga de ko sabbal, sabbal gu ànd ak sant ko. Yaa subhanallahi walhamdulillah. Wala subhanallahi wa bihamdihi. Wa kafa, doy na. Bihi, borom bi. Xabiran, ci aji xam. Bi dunubi ibadihi, bakkaari ay jaamam. Lépp lu xam ne jaam ñi def nañ ko, muy ay bakkaar, loola xam na ko de. Ni mu xamee saahiri mbir yi, noonu la xamee baatini mbir yi. Ni mu xamee yu rafet yi, noonu la xamee yu ñaaw yi. Alladi mooy ki nga xam ne. Xalaqa, bind na mu. As-samawaati, asamaani juróom-ñaar. Wal arda, ak suufi juróom-ñaar. Mooy ki bind asamaani juróom-ñaar. Moo bind suufi juróom-ñaar itam. Wama, ak li nga xam ne. Baynahuma, nekk na ci diggante asamaan ak suuf yi. Yëpp moo ko bind. Fii sittati ayaamin. Ci diiru juróom-benni fan. Ci fani àddina. Ci kem juróom-benni fan. Ci fani àddina. Booba nag jant amul. Weer amul. Mënoon na koo bind ci diir bu gàtt a gàtt. Waaye bind gi diire na kem diiru juróom-benni fan ci fani àddina. Liñ cee xamee mooy lu bari ci mbir yi dañ ci war di def ndànk. Ndànk lay doxee. Loolu lañ ci war a xamee. Summa stawa, topp mu def istiwa moom Yàlla. Al arsi, ci arsu. Istiwa ba xelloog moom lay do. Boobu moom xam na ko. Ni mu ko waxee la demee. Ñun lott nañ ci xam ko. Mën nañ ci wax dara. Arrahmanu mooy arrahmanu rahman. Istawa huwa bi mu def muy fayelam. Moom la arrahmanu doon badal ci moom. Fas allaajal bihi. Fas allaajal bihi ci borom bi. Xabiran, aji xam. Laajal ku xam. Borom bi tabaraka wa taala dana la wax ay meloom. Dana la xamal melo Yàlla. Bu fekkee baa gi dafa amee maanaam man, maanaam han. Su dee baa gi dafa amee maanaam han. Fas al, na nga laaj yow nit. Xabiran, aji xam. Bihi, ci sama borom. Soo bëgg a xam meloy matam yi, laajal ko xam ne xamal na ko ko. Man na la caa xamal loo dëhëral sa ngëm. Noon firihin la ji. Donte wax nañ ci ay wax. Lii moom leer na. Ba tey rek kufaar Makkata yi lay wax. Ne wa ida qiila, bu waxee fee. Lahum, ñeexal leen. Ne leen usjudoo, sujjoodal leen. Li rahmaani, ñeexal borom bi. Buñ leen santee sujjoodal Yàlla, ñoom nanguwuñ ne rahmaan turu Yàlla la. Qaalu, ñi naan: Wama rahmaan? Wama ana arrahman? Loolu la ñuy wax. Anasjud, ndax danañu sujjood? Lima, ñaar li nga xam ne. Taamuruna, yaa ngi ñoo digal sujjoodal. Ñun xamuñu rahmaan. Rahmaanul yamaama daal. Te muy Musaylimatul Kassaab. Moom lañ xam ci rahmaan. Boo waxee usjudu li rahmaani, dañooy bañ wax loolu. Wasaadahum, dolli leen. Loolu daf leen di yokku. Nufooran, foñu. Subaa dañoo gën a firten nag. Gën a xiir ca kufru gana. Boo leen santee daal sujjoodal arrahmaan, day naan ñoom xamuñ rahmaan. Ku dul Musaylimatul Kassaab. Kiñ naan rahmaanul yamaama. Dañ cee doxee gën a xéefër. Wa iza qiila, bu waxee fee. Lahum, ñaal leen. Ne usjudoo, sujjoodal leen li rahmaani. Qaalu, dañuy wax naan: Wa ma rahmaan? Ana lan mooy rahmaan?
Anasjudu, ndax danañ sujjóot? Li ma ñaxal li nga xam ne taamuruna, yaa ngi ñuy digal sujjóotal ko. Ki ñoo wax naan nañ ko sujjóotal yow Muhammad, ñun kooku xamuñu ko waay. Wasaadahum, daf leen di dolli wax ji daal. Nufooran, foñu. Suba gën a firte daal, gën a kéefër rek mooy xam. Borom bi di wax ba tey rek ci kéemaane Yàlla. Mu ne tabaaraka, màgg na. Alladi, borom bi nga xam ne. Jaala, def na mu. Fi samaay, ci asamaan. Burujan, ay burju. Moo def ci asamaan fukki biddiw ak ñaar. Ñoo tuddee ay buruj. Mooy ki ko def. Moo def itam alkawakibu sama. Def jant bi, def weer wi. Wa jaala, def na itam moom Yàlla. Fiiha, ci asamaan yi. Siraajan, lamp. Moo def jant bi muy lu de leeralakaay. Wa qamaran, def na ci weer itam. Muniran, wudaaji leeral. Moo ci def weer itam. Léeg-léeg bu fekkee man di wane dara ci leeru jant bi. Moo def ci asamaan si biddiw yi naan ay burju. Moo ci def jant bi. Moo ci def weer wi. Boo demee ci Dahabul Ibris, fii nii dana fi bind lu yaatu ci ilmul falak. Ku ko soxla, mën na ko seeti foofa. Bind na fa lu yaatu daal ci affaire ilmul falak. Yépp man jàng naa ko sax ba mu jeex. Waaye nag wax dëgg xaju fi, kem li ma ci takk sax xaju fi. Waaye ku ko soxla mën na ko seeti foofa. Wa huwa moom. Alladi mooy ki nga xam ne. Jaala def na mu. Allayla guddi. Wan nahaara ak bëccëg. Xilfatan ñuy huutu hante. Bu fi guddi nexut, bëccëg nekk fi. Bu fi bëccëg nexut, guddi nekk fi. Liman ñaal koo xam ne. Araada namm na mu. An yadakkara ba mu waadu xat. Wala ba mu fàttalekul Yàlla. Su fekkee lii ci guddi nga ko bëggoon def, soo ko fàttee, mën nga koo dabaatal ci bëccëg de. Lii ci bëccëg nga ko bëggoon def, soo ko fàttee, mën nga koo dabaatal ci guddi de. Yàlla moo def huutu hante guddeeg bëccëg. Demee noonu. Inna Allaha yabsutu yadahu bil layli li yatuuba musii'u nahaar. Wa yabsutu yadahu bin nahaari li yatuuba musii'u layli. Mu ne guddi bu jotee, Yàlla daf naan maa ngi tàllal loxo képp koo xam ne moyoon na Yàlla ci bëccëg bi, fi ba guddi gee jeexee, bu tuubee danaa ko jéggal. Bu guddi jotee itam, bu bëccëg jotee itam, Yàlla daf naan maa ngi tàllal loxo képp koo xam ne moyoon na Yàlla ci guddi gi, fekk ba bëccëg bee jeexee, bu tuubee danaa ko jéggal de. Inna Allaha yabsutu yadahu bil layli li yatuuba musii'u nahaari wa yabsutu yadahu bin nahaari li yatuuba musii'u layli. Ñëw na ci hadiis mu wax loolu. Aw araada wala mu namm sukooran sant. Koo xam ne bëgg nay sant Yàlla itam. Wax dëgg bëccëg xewal, sant xewal la. Sant guddi itam xewal la. Comme ci mën a doon rek xewal la. Seen huutu ante moo déggoo suñ dundin ñun. Wa ibaadu rahmaani, jaami borom bi. Moom nag mubtada la. Xam naa xabar ja moom sori na. Bala ñu cay xàgg daal, daanaka saar wi dana jeex. Jaami Yàlla yi. Alladina ñi nga xam ne. Yamsuuna danañu dox. Alal ardi ci suuf si. Hawnan ci dal ak ci toroxlu. Wa izaa xaatabahum. Te bu waxanteeg ñoom. Aljaahiloona way réer yi. Jaami Yàlla yi. Ñi nga xam ne bu ñoo dox doxinu toroxlu la ñuy doxee. Bu leen ku duut nit waxee lu jagadi. Xaaloo ñi ne salaaman. Xaaloo ñi wax salaaman, wax ju ñoo muccee ci bàkkaat. Duñ ko tontu lu ñoo bàkkaatee ñoom de. Mu ne ibaadu rahmaani. Ñi mel nii. Xanaa lii mooy bëccëg. Ndax bëccëg ngay jaxasoog nit ñi. Bëccëg ngay génn de doxi. Nit koy xam na melo yu ñoo xaar ci moom bëccëg. Xam na melo yu ñoo xaar ci moom guddi itam. Ndax du loolu la? Bëccëg ngay génn de doxi.
Bëccëg ngay génne itam da dajeeg nit ñi. Mu ne bu ñooy dox dañoo toroxlu. Buñ leen waxee lu jagari duñ tontu lu ñoo bàkkaatee. Kon lii mooy seen meloy bëccëg. Ndax du loolu la? Wa ibaadu rahmaani alladina, ñi nga xam ne, yamsoona, danañu dox, alal ardi, ci suuf si, hawnan, ci dal wala ci toroxlu. Wa izaa xaatabahum, te bu waxanteeg ñoom, aljaahiloona, way réer yi, buñ leen waxee lu leen neexul, xaalu, ñi wax, salaaman, wax ju ñoo muccee ci bàkkaar. Walladina, ak ñi nga xam ne, yabiituuna, danañu fanaan, sujjadan, de way sujjoot, li rabbihim, ñaa seen borom, wa qiyaaman, te de way taxaw. Ak ñooñu nga xam ne guddi bu jotee dañ ko dundalee julli, sujjoot lillahi wa rasulihi. Naka noonu itam na kii itam, taxaw lillahi wa rasulihi. Soo jullee gaxe ci mboolo, nga xam ñaa ay rakki naafila yoo ca teg, donte ñaari rakk la, mën naa taxaw taxawaayu dundal guddi lépp. Wala boo jullee gaxe ci mboolo, taxaw na taxawaayu dundal genn wàlli guddi. Boo jullee suba ci mboolo, taxaw na taxawaayu dundal genn wàlli guddi. Kon julli gaxe ci mboolo, julli suba ci mboolo, mën naa boole nit ci laye ji. Waaw, mën nay boole nit ci laye ji. Gis nga ko bu baax a baax. Gis nga ko bu baax a baax. Ñoo sëriñ bi daf ñu daa mu ne góor gi fa leen daan wax ne taalibe tere tàng la. Xam nga mag ñi commerçant tere tàng lañ ko daan wax. Mu ne njula boo ci nekkee, fa ngay dem ba ca kanam, nga seet sa gannaaw. Su fekkee li nga doon liggéey xaw na yoon, nga fexe bum la rëcci. Su fekkee li nga doon liggéey nag gaañu xam na ci, nga seet fa gaañ-gaañ ba nekk, nga teggi ko. Mu ne booy liggéeyee xalal, noonu ngay def. Su ko defee nag wàllu diina noonu la. Gis nga ko bu baax a baax. Gis nga ko bu baax a baax. Yow da ngaa xëy nga julli suba, julli tisibaar, julli takkusaan, julli timis, muy 13 rakk. Yaa ngi koy gis bu baax a baax. Ba gaxe jotee nga julli gaxe. Foofu ngay defee bilan bi. Mën naa xam bëccëg bi daal li ci ëpp ci loo baax nga ko def. Suba loolu xewal guñ war a sant Yàlla la. Xewal guñ war a sant Yàlla nag boo ko xamee bay sant, da ngay góor-góorlu. Nga ne kon li mi rakk ya ma julli woon muy farata ca guddi dey, danaa ko julli ca bëccëg dey, danaa ko julli muy naafila ci guddi gi de. Nga naafila 10 rakk yu safaak witar bokk. Su ko defee xam nga bilan bi loolu la. Wala nga gis ne bëccëg bi li ci ëpp daal ay sëyi aat nga ko jeexalee, te sëyi aat dafa laaj tuub. Te bokk na ci tuub gën a góorgóorlu ci Yàlla. Nga ne kon rakki farata ya ma julli woon ci suba daal, ca bëccëg daal mu tolloog 13, comme julli naa gaxe damay ci teg lu tollu noonu ci naafila. Loolu itam ba tey dafay dugg rek ci yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Xam nga noonu lay demee. Noonu lay demee ci tariqa tijaaniya bi, noonu la demee. Gis nga ko bu baax a baax. Xam nga tey dangay wirda be suba ak ngoon, wasifa benn yoon, muy 300 laa ilaha illallahu ci bis bi, ndax du lool la? Loolu def nga ko samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, muy 6 fan. Loolu 1800 la. Ndax du loolu la? 1800 la. Su ko defee tey bisu àjjuma la. Fi la semaine bi yem. Wirde woon nga ca suba de. Wirde nga ci ngoon de. Wasifa nga de. Xam nga ñaata? 300 laa ilaha illallahu. Soo defee hadratul jumaa, 1500 day nekk 1000 laa ilaha illallah ak 800, tolloog li nga liggéey ci semaine bi. Loolu yëpp bilan bi moo la koy may. Gis nga ko bu baax a baax. Gis nga ko bu baax a baax. Noonu la demee. Noonu la, dégg nga, noonu la, dégg nga. Gis nga ko bu baax a baax.
Ba tey ci Ibaadu Rahmaan wax na dara ci seeni meloy bëccëg ak dara ci seeni meloy bëccëg, seeni meloy guddi. Mu wax dara ci seeni siikar. Walladina, ak ñi nga xam ne, yaquluuna, danañu wax ne, rabbana, yow suñu borom, isrif, yal na nga soppat, annaa, walis ñu, azaba jahannama, mbugalam safara. Ñi nga xam ne dañuy ñaan Yàlla mu musal leen ci mbugalam safara. Ñii ko ñaanee nii. Inna azabaha, naka mbugalam safara, kaana, nekk na mu, xaraaman, de halkande gu war de. Moom de kum dal, wala ku dëgg lay doon. De halkande gu war de. Innaha, naka moom safara, saat, bon na mu, mustaqarran, ci saxuwaay, wa muqaaman, ak saxuwaay. Ak ci saxuwaay, ñaari baat yi benn la. Walladina, ak ñi nga xam ne, isa anfaqu, bu ñuy dundule, lam yusrifu, duñu jéggi dayo, walam yuqtiroo, te duñu xatal. Ak ñi nga xam ne suñu dundal seeni njaboot, dañuy diggu doomu rek. Duñ dem mankil ba nga xam ne la ñooy def du teggi tumaranke. Waaye itam nag duñ yàqit nag. Dañoo diggu doomu rek. Ñoo ñit ci Ibaadu Rahmaan lañ bokk. Wa kaana, nekk na seen ak dundule, xawaaman, de aji diggu doomu. Bayna saalika, ci diggante jéggi dayo ak xatal. Israaf du seen mbir. Iqtaar itam du seen mbir. Walladina, ak ñi nga xam ne, laa yad'uuna, duñu jaamu, ma'a Llaahi, ànd ak Yàlla, ilaahan, buur, aaxara, bu di beneen. Wala yaqtuluuna, te duñu rey, an nafsa, bakkan, allati, bakkan bu xam ne, xarrama, xaraamal na reyam, Allahu, Yàlla, illa bil haqqi, ndare ci dëgg. Duñu rey bakkan boo xam ne duut diina ko laaj. Wala yaznuuna, te duñu caaxaan. Ñii de ci Ibaadu Rahmaan lañ bokk. Ñoom de duñ jaamu ku dul Yàlla de. Duñ rey bakkan boo xaraama rey. Su duut diina moo ko soxla. Duñu def zina. Wa man yafal, ku def na nag, saalika, kenn ci ñett yi, mooy jaamu keneen de ko boole Yàlla, wala boog zina, wala qatlu lati harrama Allahu bi xayri lhaqi. Mu ne lii lu ci waay def, yalqa, dana mu dajeet, asaaman, mbugal. Na xam ne luy jur mbugal rek la def. Mu badalal ci loolu ne, yudaaf, def na fulal, lahoo, ñaal kookule, alazaabu, mbugal, yawmal qiyaamati, ci keroog bis penci. Kook yawmal qiyaama dañ koy fulal mbugal. Wa yaxlud, te dana bel, fii, ci mbugal moomu, muhaanan, mbirom muy ku ñu doxal, ku ñu doxadal. Te day sax nag ci mbugal moomu ba faw. Su dee ab yéefar la, moom da ci sax ba faw. Ndax yéefar amul kër àjjana. Bu dee ab jullit la, mën na ca yàgg lool. Mën na ca yàgg lool. Illa man, ndare ku xam ne, taaba, tuub na mu, wa amana, te mu gëm, wa amila, te mu jëf, xamalan, jëf, saalihan, jude aji hiw. Loo mooy koo xam ne def na kenn ci yi, waaye tuub na ko tuub gu dëggu, xam iman bu wér, de jëf-jëf ju baax. Fa ulaayika, ñooñu le, yubaddilu, dana watt, Allahu, Yàlla, sayyi'aatihim, seen ñaawteef yi ñu wax ci gannaaw, dana ko watt hasanaat, muy ay hiw, ci àllaaxira. Ku def lii dey, su tuubee, bañ faral ko bàkkaatam, fañ ko bindaloon bàkkaat, tiyaabo la ñuy mujj dafa bind. Loolu mooy wax bi rek. Lii bu dalee ni mu def bañ bindal ko bàkkaat, waaye tuub na, rafetal tuub ga. Tuub ga day waral ñi far fañ biroon bàkkaat ba, bind fa hasana. Loolu mooy yubaddilu llaahu sayyi'aatihim hasanaatin. Waaye nekkul ne lu bon li mooy soppeeku lu baax. Lu bon kay ne lu bon rek. Lu baax de lu baax rek, loolu mooy li war a nekk. Waaye nag bindaloon nañ ko lu bon. Tuub na bañ bàyyi lu bon la. Fañ ko bindaloon lu bon, ñu bind fa léegi tiyaabo. Loolu mooy maanaam yubaddilu llaahu sayyi'aatihim hasanaat. Loolu rek lañ ci jublu.
Wa kaana, nekk na. Allahu Yàlla. Xafuuran, de jéggalaa koon. Koo xam ne tuub na. Rahiman, de aji yërëm ku tuub itam. Wa man taaba, ku tuub na mu. Ay bakkaaram. Donte bokk na yiñ doon wax ci gannaaw. Wa amila, te mu jëf. Saalihan, jëf yiw. Fa innahu, naka kooku. Yatuubu, dana mu dellu. Ilallahi, jëm ci Yàlla. Mataaban, dellu yiw. Nit su defee bàkkaar, waaye tuub na bàkkaar ba, tuub googa mën na koy waral. Bu dajee ak Yàlla itam, kontaan te rek lay def. Kontaan rek lay def. Du gis leneen. Wa man taaba, ku tuub na mu. Ci mboolem bàkkaar yi rek. Wa amila, te mu jëf. Saalihan, jëf yu yiw. Fa innahu, naka kooku. Yatuubu, dana mu dellu. Ilallahi, jëm ci Yàlla. Mataaban, ak ak dellu. Mooy dellu xiiw. Nit la ku xam ne. Xam na ne lu bon lu nekk def na ko ci àddina. Yawmal qiyaama taxawal nañ ko. Wan ko benn sahifa. Na ko lii yaa ko liggéey. Buy xool ay saxaa'ir lay gis. De xool ay saxaa'ir lay gis. Ba ca kanam mu ne man daal foog naa xamoon naa yoo gën a diis lii. Ñu ne ko loola moom dañ koy ba. Moom dañ koy ba. Lii xanaa pour nga gis ko rek. Waaye sax ñu ngi la bindal ay hasanaat yoo xam ne moo lay tax a mucc. Mu ne tuub dana am loolu. Ñu ngi nekkoon ci ibaadu rahman. Alladina yamsuuna ala ardi hawnan. Walladina, walladina. Walladina ak ñi nga xam ne. La yashhaduuna, duñu seede. Assuura, neen. Ñi nga xam ne kenn du leen yóbbaale ci ay fen. Su coow xamee bu ñooy seede, dëgg rek la ñuy seede. Ñooy ci ibaadu rahman lañ bokk. Wa iza marru, te bu ñu rombee. Bil laxwi, ci waxi neen. Marru, ñu romb, kiraaman, mbir mi da way tedd. Su ñu rombee aw nit ñuy wax ju jagadi, ñoom dañoo du mooy wax ju jagadi jooja. Seen yoon du ca nekk. Duñ ko déglu. Duñ ko tontu. Duñ ca bokkee nen. Wa iza marru, te bu ñu rombee. Bil laxwi, ci wax ju ñaaw. Wala waxi neen, wax ju amul njëriñ. Marru, ñu romb ko. Kiraaman, bi mu de way tedd. Mooy dañ koy dumóoyu. Suñ xasee bay wax daal, dañuy wax luy indi tiyaabo rek. Wala ñu wax luy indi xam-xam rek. Wala ñu wax luy faj soxla rek. Wala ñu wax luy teggi lor. Wax yooyu la war a liggéey. Ba liggéeyul kenn ci yooyu, jarul def. Jarul def. Jarul def, dégg nga. Walladina, ak ñi nga xam ne. Ida dukkiroo, bu waadee fee leen. Bi ayaati rabbihim, ci ayay seen borom. Lam yaxiru, duñu daanu. Alayha, ci ayaat yooyu. Summan, mbir muñ da way tëx. Wa umyaanan, ak mbir muñ da way gumbo. Ñu doon ñoo xam ne sooy wax ak ñoom ci Alquran wala xam-xamu diina, la ngay wax bu leen duggee, dañ koy déglu, de settantal, xam maana ya, man caa jëlee xeexu. Ñooñ de ci ibaadu rahman lañ bokk. Waaw, booy wax Alquran wala ngay wax loo jëm ci Yàlla, la ngay wax bu leen duggee ba dugg leen it, du tax ñu tëx de, du tax ñu gumbo de. Dañ lay déglu, de settantal li ngay wax bu baax, xamee ci li nga ci war a xamee, toppee ci li nga ci war a toppee. Ñooñu ñooy ibaadu rahman. Kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida takallama atraqa julasaa'uhu ka annama ala ru'usihim tayr. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan wax, ñi muy toogal ñëppay def texe, kenn du yëngatu. Koo ci gis da ngay foog ne picc dal ci bopp bi, mu ragal mu yëngatu picc mi naaw. Mooy yonent bi bu daan wax, nit ñi buñ koy déglu, noonu la ñuy dalee. Kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallama ida takallama atraqa julasaa'uhu ka annama ala ru'usihim tayr. Xam nga ne ma la wax baax a baax. Léegi nag yow yaay kilifa gi. Dajee nga ak njaboot gi. Wax dëgg jot na. Nga tàmbalee wax. Benn waaye ne xëlës fële nekkatut. Moom dana jëriñoo di moom mi nekkatut. Foogu leen ne lu ci bokk la ci dugg. Seetlu leen ko. Wax dëgg jot na. Yaa ko war a wax. Ki la war a déglu ne xëlës nekkatut. Kon wax ji lu muy liggéey? Lu muy liggéey? Foogu leen mbiri lu ci bokkul dugg na ci nag. Lenn lu ci bokkul dugg na ci. Waaw.
Lu ci bokkul dugg na ci. Waaw, moo ci nekk rek. Lu ci bokkul dugg na ci. Waaw. Waaw, xam ngeen ko de. Gis nga ko bu baax a baax. Yàlla bu mu ci bëri nag. Waaye lu ci bokkul moom yàlla bu mu ci bëri nag. Gis nga julli boo ci doolee kemam, lu mu doon njuumte, julli ga fa yàqu. Xam nga lu tax? La nga ca def te bokkul ci moo bëri. Waaw, yàlla bu mu bëri. Yàlla bu mu bëri. Waaye lu ci bokkul dugg na ci. Nañu waxante dëgg rek. Lu ci bokkul moom dugg na ci. Waaw. Xam nga lu mu, waaye lu ci bokkul moom dugg na ci. Waaw. Lam yaxiru alayha summan wa umyaanan. Ñoom yaxiruuna summan wa umyaanan. Loolu laa gën a seet, lu ci bokkul dugg na ci waaye. Waaw. Lu seet, dañ ko seet rek, lu ci bokkul dugg na ci. Waaw. Yaa war a wax dëgg. Ñun ñoo ko war a déglu. Boo commencé rek kenn ku ne ne meles. Kenn du nekkat. Loolu mooy la. Waaw. Wax dëgg sa kàddu man da gën a dëgër kàddu yonent bi. Ñi lay déglu mënuñoo mos ci yàlla lu sahaaba yi mosuloon. Te sahaaba yi loolu du doon seeni mbir. Moo tax mbir yi aajo na seet. Lu ci bokkul dugg na ci. Waaw. Dugg na ci de. Walladiina ak ñi nga xam ne. Idaa dukkiroo bu waadee fee leen. Bi ayaati rabbihim ci aaya seen borom muy alquran. Lam yaxiru duñu daanu de. Alayha ci ayaat yooyu. Summan mbir muy ndeway tax. Wa umyaanan ak mbir muy ndeway gumbo. Moom ngay kum ci dugg ba nga ne yaa ngi gën a daanu leeri. Xanaa gën a mën a settantal. Gën a déglu rek. Noonu lay demee de. Dégg bu baax a baax. Walladina ak ñi nga xam ne. Yaquluuna danañu wax ne. Rabbana, e yow suñu borom. Hab yal na nga may lanaa ñeexal ñu. Min azwaajina ci suñuy soxna. Wa durriyatina ak suñuy njaboot, suñuy doom. Qurrata ayunin sedd ak bët. Ndax wax dëgg yàlla doom ju baax mu ngi bokk ci saadatu dunya. Waj'alna te yal nag ñu def. Imaaman ñu de njiit. Lil muttaqina ñaal ñi ragal yàlla. Yal nag ñu def ñi jiite ñi ragal yàlla. Xëy na bon riyaasa. Soo yaakaaree ne man ngay jëriñ ña ngi ko séqat, nga ñoddi ko dara nekku ci. Loolu lay niru daal. Am ñu ne taqdim ak taaxir moo ci nekk. Waj'alil muttaqina imaaman lana. Waxtu bu nekk rek yal na ñu ragal yàlla di jiite. Moo ci nekk, am na ñu wax loolu itam. Wa ibaadu rahmaani ba ci fii. Ñoo la wax ne ulaa'ika ñooñu le. Ñi mel melo yii. Yujzawna def na leen fay. Alxurfata daraja yu kowe ca àjjana. Bima sabaroo ca muñ gëñ muñoon. Wa yulaqawna. Te def na leen tàccoo. Fiihaa ci daraja boobu. Tahiyatan nuyoo. Wa salaaman ak nuyoo. Baxee ko ci malaaka yi. Xaalidiina mbir mi di way bel. Fiihaa ci daraja bu kowe boobu. Ibaadu rahmaan yi ma la wax nii. Ñooñ de bu ëllëgee. Daraja yu kowe dañ ko am. Ndég liñ doon muñ ci topp yàlla. Te itam malaaka yi dañ leen tàccoo ay nuyoo yi teranga. Te buñ duggee ci daraja yooyu, duñ fa jógeeti mukk de. Wa hasuna rafet na. Ñoom xuraf yooyu. Mustaqarran ci saxuwaay. Wa muqaaman ak ci saxuwaay. Wa muqaaman ak ci saxuwaay. Wa hasuna rafet, hasuna. Rafet na mustaqarran ci saxuwaay. Wa muqaaman ak ci saxuwaay. Ñi mottali aaye bi muy wax yonent bi li muy wax waa Makka. Ne qul wax leen ne. Yéen maa ya'ba'u faalewut. Bikum ci yéen. Rabbi sama borom. Lawlaa duhaa'ukum bu du doon seen ak ñaan. Yéen sequ leen ak yàlla dara. Xanaa li ngeen a jàq ba caali rek. Mu xeetali leen. Waaye xen wu leen te moom gëmu leen yonentam bi. Yéen sequ leen ak yàlla dara. Xanaa li ngeen a caali yóoxu rek. Mu xeetali leen. Yéen gëmu leen yonentam bi, wedulu leen ko, sequ leen ak moom dara. Faale wut leen. Xanaa léeg-léeg ngeen xam ne moo fi nekk rek, bu ngeen yóoxoo mu xeetali leen. Xanaa loolu ngeen seq ak moom. Qul wax leen ne maa ya'ba'u faale wut de. Bikum ci yéen. Rabbi sama borom sequ leen ak moom dara de. Lawlaa duhaa'ukum bu dul li ngeen ko ñaan léeg-léeg rek. Mooy leen xettali. Ndax faqad kazabtum weddi ngeen yonentam bi ak téeréem bi. Lu ngeen di seq ak moom. Waaye fa sawfa yakuunu. Xel si ne nekk mbugalam yàlla. Lu soo man de lu war ñaal leen. Waaye mbugalam yàlla dana tegee seen kaw de.
Lii da laa sax.
Ah?
Li sax.
Lisaaman la lu mu wax lu sooman lisaaman de lu war ñaal leen mulasiman fa saw yekkoonu xes na nekk mbugalam yàlla. Lisaaman de lu war ñaal leen. Ci gannaaw bu mu wàccee ci àddina. Ndax reyoon nañ leen keroog Badar. Jàpp ci ñoom ñiñ jàpp. Li muy suratul Furqaani. Dañuy dem ba ca kanam suratu Suara. Moom ba saar bi makkiya la ba léegi rek. Bari na ay xisaas, ay xisa yonent. Xisa biñ ci njëkk a jàng nag mooy xisaab yonent yàlla Muusa. Moom lu bari la ci alquran. Waaye Muusa dafa am lum xaw a niroo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muusa dafa nekk ak Firawna. Waxtu wu ne mu de ko wane ayaat. Firawna nuur ci weddi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ak waa Makka. Waxtu wu ne muy leen wax lu ñor. Ñoom it ñu nuur ci weddi ko. Mën naa am loola tax xisa moom Muusa bëri ci alquran daal, mën naa am loolu la daal. Mën naa am loolu la daal. Am na ci daal, dégg nga. Taasim miim, taasim miim. Waaw, moom yàlla xam li mu ci namm. Demee ci Ruuhul Bayaan ñàkkul lim ci wax. Tilka ayaat yi. Ayatul kitaabi. Ayaat yu bokk ci alquran la. Almubiin bu daa ji bëral dëgg ci neen. Ayaat yi ngay jàng. Ayaat la yu bokk ci alquran. Muy téere bu xam ne day leeral dëgg minal baatil. Laallaka mbaadu yow. Yonent bi lay waxe ne ko mbaadu yow kay. Baaxe woon aji halak nga. Nafsaka sa bopp. Allah yekkoona ngir seen ak ñàkk a nekk. Mooy ne daway gëm la. Mbaadu liñ la gëmut. Fa la métti. Nga di ko yëgal sa yaram. Kooku du ko jar. Ngëm gi ñoom ñoo cee jëriñu. Weddi gi ñoom ñoo cee xalaku. Yow boo jotalee rek baax na. Te weddi gi ñoo leen ci ba. Laalla bi harfu isfaaqi la. Laallaka mbaadu yow. Baaxe woon aji halak nga. Nafsaka sa bopp. Allah yekkoona ngir bu dee ñu nekk ñoom. Mooy ne daway gëm. Inna soo bu ñu sooboon ñun yàlla. Nu na sil ñi wàcce. Alayhim ci ñoom ñi lay weddi nii. Mina samaayi tukkee ci asamaan. Ayatan aya. Fasalla dal di hendu. Anaquhum seeni doq. Xaadiina di way toroxlul. Laa ñaal aya boobu. Weddi gi ñoo leen ci ba. Suñu neexoon ñi wàcce aya boo xam ne. Ñoom ñëpp lay xëlëm. Duñ man lu mooy nangu. Suñu neexoon ñi teg leen loo xam ne. Duñ man lu mooy nangu. Inna soo bu ñu sooboon. Ñun yàlla. Nu na sil ñi wàcce alayhim ci ñoom. Mina samaayi tukkee ci asamaan. Ayatan ak ab aya. Fa zallat su ko defee dana hendu. Zalla bi fi'lul maadi la. Waaye maanaam mudaari la. Anaaquhum seeni doq. Xaadiina da way toroxlu. Laa ñaal aya boobu. Wa maa yaatihim du leen dikkal de. Min sigrin benn alquran. Min arrahmani tukkee ci borom bi. Muhdasin ba de bu ñu sos wàccam. Illa kaanu ndare boog nekk na ñoom. Muridina de way weddi. An wali sigru boobu. Xamul benn waade. Bu leen dikkal bawoo ci yàlla. Ñu ne ci yow lañ ko wàcce. Lu dul dañ ko du moyu. Lam leen a xoolloo duñ ko nangoo xool. Lam leen a déggloo duñ ko nangoo dégg. Ma dégg nga. Maa yaatihim dikkalul leen. Min sigrin wenn waade. Min arrahmani tukkee ci borom bi. Muhdasin bari bu ñu sos wàcceem. Illa kaanu ndare boog nekk nañ ñoom. Muridina daway du moyu. Anu wali sigru boobu. Faqad kasaboo weddi nañu alquran ji de. Waaye fa sayaatihim. Xel na leen a dikkal. Am ba uma. Xibaar yi mujj li nga xam ne. Kaanu nekkoon nañu. Yettasi oona di yejji. Bii ci moom. Weddi nañu alquran de. Waaye meññetu weddi gi. Ñoo koy witt de. Dana leen dikkal de. Fa sayaatihim dana leen dikkal. Am ba uma. Soloy mujj li nga xam ne. Kaanu nekkoon nañu. Yettasi oona di yejji. Bii ci moom. Awalam yaraw xanaa xooluñ de. Ilal ardi jëm ci suuf si. Ñii weddi wahdaaniyatullah. Xanaa xooluñ ci suuf si de. Di weddi dekkal. Xanaa xooluñ ci suuf si de. Kam aji bëri. Ambat naa saxal nañ ko ñun yàlla. Fiihaa ci suuf si. Min kulli zawjin ci wépp xeet. Karimin wudaaji rafet wudaaji tedd. Seetal xeeti gàncax yu rafet yiñ ci def. Xeeti gàncax yu am njëriñ yiñ ci def. Loolu waroon nañ cee xamee wahdaaniyatullah. War cee xamee qudratullah. War cee xamee baasu. Xanaa seetuñ ko de.
Inna fi dalika, naka nekk na ci loolu. Mooy liñ def ci suuf si. La ayatan, mandargam kattanu Yàlla. Wa ma kaana, nekkul nag. Aksaruhum, li ëpp ci ñoom. Mu'minina, de way gëm. Waaye ñi ngay waxat nii nag. Yàlla li ëpp ci ñoom, li Yàlla xam ci ñoom, mooy ci kufru la ñoo dee. Si woye mu ne kaana gi duñ ko firi haale. Dafa bokk ci kaana sayidi. Wa ma aksaruhum, de li ëpp ci ñoom. Mu'minina, de way gëm. Wa inna rabbaka, naka sa borom. La huwa, moom sa borom. Al-aziz, moo daa ji not ci nguuram. Ku ko moy mën na lay duma. Arrahim, moo daa ji yërëm. Mooy yërëm jullit ñi. Ñu dem ci xisaab yonent Yàlla Muusa. Wana nga tudd yow Muhammad. Ñaal say bokk. Nettali leen. Isnaada ba hoohee. Rabbuka sa borom. Muusa, Muusa. Muusa bam baxoo Madyana. Wax ne day ñibbi Misra. Ànd ak soxna sa. Ca guddi mu seen ak leer. Ba mu demee ba taxaw ca leer ga. Gis safara wa garab ga. Te sa borom xoo ko. Nettali sa bokk yi xoote boobule. Am lum ko xooyee woon. Mooy iiti na nga dikkal. Alqawma, nit ña. Azzalimina, ñu de way tooñ. Dama la bëgg yónni ci ay gaay yoo xam ne ñu jubadi lañ. Qawma Firawna, niti Firawna ñi. Te mooy Firawna ak nitam ña. Ñoom de fañ weddi Yàlla. Te itam dañoo tooñ banu Israël. Ay sëti yonent lañ. Ñu def leen ay jaam. Tooñkat yooyu ci laa la bëgg a yónni. Alaa yattaquun, xanaa duñ ragal Yàlla? Ñoom kat dañoo war ragal Yàlla, topp Yàlla di ko wéetal. Waaye ñu ngi ci sirku, ñu ngi ci tooñal. Mu ne loolu la Yàlla wax Muusa ca ba nga xamee ne feeñu na ko ca leer ga, ca garab ga. Qaal Muusa wax boromam ne ko: Rabbi, yow sama borom, inni, naka man, axaafu, danaa ragal, an yukaddibuuni, buñ weddit ma, wa yadiqu, dal di xat, sadri, sama dënn, wala yantaliqu, te du boyu, lisaani, sama làmmiñ. Damaa ragal dem ñu wax ma, mu naqadi ma. Te nag ni ma war a delloo anteeg ñoom, sama làmmiñ du ma ko man. Ndax dët bi ma gaaroon, lakk-lakk ba ca amoon noonu. Loola xoroma jaaxal. Axaafu, danaa ragal, an yukaddibuuni, ba ñu weddin ma, wa yadiqu, te xatar di sadri, sama dënn, wala yantaliqu, te du boyu, lisaani, sama làmmiñ. Fa arsil, na nga yónni, ilaa Haaruuna, jëm ci sama mbokk Haaruun, mu ànd ak man. Dama bëgg nga yónni sama mbokk Haaruun, mu ànd ak man, ñi taxaw ci kanam Firawna. Wala hum, te ñaal na leen sax, moom Firawna ki bokkam, an lay war ma, zambun, bàkkaar. Ñoom sax am na luñ may toppee, jàpp ne bàkkaar la. Ñu ngi ma ko meree. Fa axaafu, danaa ragal, an yaqtuluuni, ba ñu rayan ma ca loola. Ragal naa sax ñu gis ma rey ma. La ko def mooy dafa am koo xam ne xibti yu la. Mooy ci mbokki Firawna yi la. Da doon xeex ak ko bokk ci banu Israil. Banu Israil ñooy bokki Muusa. Muusa da jàppale mbokkam ma. Ba mu dóoree xibti yu ba. Xibti yu ba dee ci loxoom. Loolu moo ko waraloon mu dawee Misra, dem Madyana. Mu ne ko am na luñ ma jàppal ba léegi. Ragal naa sax dem ñu rey. Waaw. Wala hum, ñaal na leen. An lay war ma zambun, bàkkaar. Xam na lu ñoo tuddee bàkkaar sax. Ñu ngi ma ko jàppee. Fa axaafu, danaa ragal, an yaqtuluuni, ba ñu rayan ma ci loolu. Xaala, borom bi ne ko: Kallaa, déedéet, duñ la rey. Ñooñu duñ la rey. Fazhaba, dem leen ña yéen ñaar. Alifu tasniyal bi ci isaab. Xamee na ci ne ñaan ga nangu na. Ci faasi ila Haruna. Biñ ne fazhaba, alif bi ci la xamee ne ñaan gi nangu na. Waaw, fazhaba, dem leen yéen ñaar. Bi ayatina, ànd ak suñuy aya. Dem leen ak li ma leen jox. Ci Firawna ki bokkam. Inna, naka ñun. Mustami'una, way déglu lañ. Maakum, ànd ak yéen. La ngeen a wax ak lañ leen a wax, yëpp ñu ngi koy dégg ñun Yàlla. La ngeen a wax ak lañ leen a wax, yëpp ñu ngi koy dégg. Benn ñoom ñaar lañ dawal daw waayu mbooloo rek. Ci inna maakum bi. Wala déedéet, Firawna dana am lu mu wax moom itam. Faatiya, dikkal leen. Firawna, Firawna. Dem leen ci Firawna. Fa quulaa, ngeen wax ko ne ko: Inna naka képp ci ñun. Rasulu rabbil alamin. Yonent borom mbindeef yi la. Dem leen, su ngeen demee ngeen ne ko ñun ñaar ñi kum ci mën a do daal. Ndaw lu Yàlla yónni ci yow la. Moussa bawoo na fam bawoo. Dem na Misra. Bi muy agsi Misra, dajeeg Haarun. Fekk wax yu dikkal na ko. Bawoo ci borom bi. Ñoom ñaar ñi war a ànd. Dem ci Firawna. Seen yaay ni leen du ngeen fa dem de. Firawna bu ngeen àggee mu rey leen. Firawna bu ngeen àggee mu rey leen. Waaye loolu Yàlla sant na. Ndax nit mën na la ko teree defam ndéet. Loolu moo tax dégguñ waxi soxna sax. Dañoo ànd rek. Moussa benn yëreb suuf la sol. Mu ngi gàddu xeet wi. Xenu mbuus gi bagage bi nekk. Ànd ak Haaruna ñi taxaw dikk ba ci buntu Firawna bi. Mu wax kenn ci ñi nga xam ne ñooy bëkk néegi. Ne ko Firawna la soxla. Mu ne ko nga ne koo soxla? Mu ne ko dama ne Firawna la soxla. Ah, dégg nga. Gis nga ko bu baax a baax. Waa ji dikk ci Firawna. Ne ku xam ne daal fa mel ni xel mi neexut. Moo taxaw ci buntu kër gi ne yow la soxla. Mu ne ko ah, na agsi buy dof ñu rey ko rek. Na agsi buy dof ñu rey ko rek. Waaw. Seetlu bu baax a baax. Léegi ñu àgg. Bañ àggee na lañu wax lii. Inna naka képp ci ñun. Rasulu rabbil alamina. Yonent borom mbindeef yi la jëm si ci yow. Ñun ñaar kum ci mën a doon ndawal Yàlla la ci yow. An lu ñu yónni. Mooy arsil hebalal. Maanaay ànd ak ñun. Bani Israila. Banu Israil. Banu Israil yi nga jàppee ñu di ay jaam. Di leen liggéeyloo liggéey yu diis. Di leen foyee waxtu wu nekk. Ñoom lañ bëgg nga libéré leen. Ñu ànd ak ñoom dem Saam. Fa nga xam ne mooy seen dëkku cosaan. Loolu lañ bëgg. Mel ni risaala bi daal. Xettalee ñi gëm. Ci loxoy kufaar yi. Mooy départ bi. Lu caa tegu xanaa fa caa tegu rek. Loolu lañu wax. Waaye xam nga Moussa la gën a miin. Ndax Moussa la yar. Haaruna ki nga xam ne xamu ko daanaka. Du yaba wax ak moom. Mu jëlee fe sippi ko Moussa ci waa ji. Xaal Firawna wax Moussa ne ko: Alam nu rabbika. Xanaa yow yaruñu la. Fii naa ci nun. Walidan mbirom nga de gune goo tuuti. Yow ba nga juddoo de perta. Booba nga nekk ci sama loxo. Ma xame la. Da la dëkkal. Da la xodd. Da la dundal. Wala bis ta nga sax. Fii naa ci nun. Siniina ay hat. Min umrika ci sa dundu. Def nga fi 30 hat. Samay waruwaay ngay war. Samay kodday ngay xoddoo. Li ngay dundee maa la ko jox. Lu du lu am ko. Am ngi 30 at. Wa faalta nga def. Faaltaka sa jëf. Allati ji nga xam ne faalta def nga ko. Nga defi defit woo xam ne kenn du ko fàtte. Mooy kamara yow. Yow du man maa la yar. Doxal la lu nekk. Nga defi aw defi. Wa anta te yow sax minal kaafiriin. Yaa ngi bokk ci wuy sant di xéewal yi. Te yow li ma la defal santoo ci dara. Yow man sa bokk yi maa ngi leen def jaam. Defuma la jaam, maa ngi la taf comme sama doom. Dala jëriñ ci li ma am. Yëpp gisoo ci dara. Defi aw defi dem. Loolu la wax de. Xaala Muusa ne ko: Faaltuhaa, def naa ko. Isan ca booba. Waa li nga wax maa ko defoon de. Wa ana te man nag. Mina daalliin, maa ngi bokk ci way réer yi. Gis nga ba maa def loolu. Booba xamagu ma woon ne yonent laa de doo. Moo tax ma ko woon kenn yonent laa. Léegi nag xam naa ne yonent laa de. Wax nañ ma ne naa ko wax. Wax naa la ko. Man naa am loolu la. Wala faaltuhaa def naa ko. Idan ca booba. Wa ana te woon mina daalliin, maa ngi bokk ci way réer yi. Maa ko dooroon mu dee. Waaye xamoo woon ne su ma ko dooree faa dee. Mën naa am it loolu la. Maa ko defoon. Mu erreur. Fa farartu ma daw. Minkum ci yéen. Lamaa xiftukum ba ma leen ragalee. Ba ma xamee ne su ma fi toogee, du ma fi am jàmm. Maa ba leen. Man maa ko defoon mu erreur. Xam naa ne mënatuma amee jàmm ci toog. Ma baleen fi dem. Waaw. Ba ma leen fi bàyyee dem nag, dajeeg Yàlla mu defal ma li ma defal.
Wahaba dal di may. Lii ñaal ma. Rabbi sama borom. Hukman xam-xam. Wa ja'alani te mu def ma. Minal mursalin ma bokk ci ñu yónni. Man maa ko defoon ci erreur. Xam naa ne su ma toogee dootuma fi am jàmm. Ma xabal leen. Ba ma leen xabalee nag, daje naa ak Yàlla. Mu defal ma la ma defal. Wax ne naa leen ko àgg. Moo ma jox xam-xam. Dama may yonent. Wa tilka loolu. Ni'matun xéewal la. Tamunnuhaa goog danga ko ñaaxee. Xale yee ci man. An habatta sag jaamal. Bani Israila, banu Israil. Man ci banu Israil la bokk. Defoon nga leen jaam. Te bokkuma ca def jaam ga. Loolu nga ma ñaaxee. Loolu jarul ñaaxee nit. Def ga jaam tooñ la woon. Waaw. Fa nga leen doon tooñ te bokkuma ca tooñ rek, tooñu ma la, loo cee ñaaxee nit. Ñàkk a tooñ nit wareef la di. Waaye def ñàkk a tooñ nit. Tooñu ma la, loo cee ñaaxee nit. Loolu nga may ñaaxee. Banu Israil ñi nga defoon jaam. Te boole woo ma ca njaam. Loolu ngay wax ne naa la ci sant. Yow nag leen defoon jaam tooñ la woon di. Du lu jaadu. Lu jaadu man mucc naa ci kay. Xanaa su may sant, sant Yàlla ma ci musal, waaye du yow de. Du yow de. Lu jaaduwul man mucc naa ci. Xanaa su may sant, sant Yàlla ma ci musal, waaye du yow mi ko doon def teggi ma. Waaw. Yonent yi dañoo mën a xuloo de. Waaw. Wa tilka loolu ni'matun xéewal la. Tamunnuhaa goog danga ko ñaaxee xan la yee ci man. An abatta sag jaamal bani Israila, banu Israil. Banu Israil yi ma bokkat. Mayoo leen benn jàmm. Def leen jaam. Yàlla musal ma ci sa fitna ji. Nga ne loolu laa leen ci sant. Yow yaa ngi leen tooñ, man bokkuma ci tooñ. Loolu lu ma la ci sante? Santuma la de. Dégg nga? La kenn la. Kenn la. Qaala dal di wax Firawnu. Firawna ne ko: Wa maa rabbul alamin? Waa ana luy borom bindéef yi? Ki nga wax ne Yàlla moo la yónni. Kooku moom lu mu doon sax laa lay laaj. Gis nga xaqiiqa borom bi tabaraka wa taala. Du lu ñuy waxal nit. Ndax nit xamu ko. Ku dox ba laaj ko itam, duñ la ko waxal. Moo tax Muusa da koo tontoo neneen rek. Da ko wan dara ci melo Yàlla rek. Xaal Muusa ne ko: Rabbu samaawaati. Mooy borom asamaani juróom-ñaar. Wal ardi ak suufi juróom-ñaar. Wa maa ak li nga xam ne. Baynahuma nekk na ci diggante asamaan yi ak suuf yi. Moo moom asamaan yi ak suuf yi. Moo leen bind. Moo bind li ci seen diggante. In kuntum bu ngeen nekkee. Muuqiniina de way hóolu loolu. Na ngeen ko gëm. Su ngeen hóoloo ne moo bind asamaan yi, bind suuf yi, da ngeen ko wéetal. Xëy na maa rabbul aalamiina jim wax. Te nim laajee tontoo wuñu ko. Mu jàpp ne ku neexut xel lay waxat. Tax moom Firawna booba nit ñu bëree ko wër. Ñu ngi toog ci seeni su sees ak seenam noos. Xaal Firawna wax. Li man ñaal ki nga xam, ñi nga xam ne. Xawlahu nekk nañ ci pegg mu wax ñi ko wër noonu. Ci asraful qawm, asrafu qawmi yi. Na alaa tastami'uun, xanaa du ngeen déglu li ma tontu. Kii li ma ko laaj li ma tontu. Qaala Muusa ne ko: Rabbukum seen borom yéen laa wax. Wa rabbu abaikum. Tey borom seen bàyyi laa wax. Al awwalin ñu de way njëkk. Ni ma la tontoo sa borom yéen seen borom ak seen borom bàyyi laa wax. Xam nga dugg na ci rabbu samaawaati wal ardi. Wa maa baynahuma in kuntum muqinin. Muusa xam na ne du mujj fu neex. Waaye na leen wax lu leen naqar, na leen merloo léegi rek. Lii moo tax. Xam ne bu waxee lii dañ mer. Loolu moo tax. Waaw. Waaye rabbu samaawaati wal ardi wa maa baynahuma in kuntum muqinin li muy tegtale. Rabbu abaikum wa rabbukum wa rabbu abaikum loolu dugg na ci biir. Dugg na ci biir. Waaye lii moom da koo wax rek. Xam na ne fa ñëw mujj du neex. Kon na njëkk a ñàngal rek. Loolu moo ci nekk. Waaw. Loolu. Rabbukum seen borom yéen laa wax. Wa rabbu abaikum tey borom seen bàyyi. Al awwalin ñu de way njëkk. Qaal Firawna wax ne: Inna rasulakum seen yonent bi daal. Xam nga da koy saboote loo rek boo gëmaloo risaala. Du wax ne dof la. Waaye da koy yëjji rek. Inna rasulakum seen yonent bi daal. Alladi bi nga xam ne. Ursila yónneef na ko. Ilaykum jëm ci yéen. La majnuun ku ñu jinneel la. Yéen daal seen yonent bi daal dof la daal. Loolu la Firawna wax.
Qaala Muusa ne ko rabbul masriqi. Mooy borom masriq de. Rabbul alamin mi ngay lay. Mooma masriq de. Wal maghribi ak soowu. Wama ak li nga xam ne baynahuma nekk na diggante masriq ak maghrib. In kuntum bu ngeen nekkee taqiloona de xam ne noonu la mel. Te ngeen ko wéet a gëm ko. Loolu la Muusa wax. Firawna Muusa gañe na ko ci ay lay yu leer naññi. Xëy na jëfandikoo doole la xalaat. Qaal Firawna ne ko la in ittaxatta boo jàppee ilahan borom xëyri budul man. Nga jël keneen naan yaa ngi ko jaamu te du man. Loolu ker boo ko defee laaj xalan naka danaa la def. Minal masjunin nga bokk ci ñuy tëj ñi. Bu soobee Yàlla ca kaso ga nga jëm de. Te kaso Firawna lu métti la daan do. Daanaka rayee ko gën. Kaso gi ci biir suuf si lay nekk. Kum te dugal doo déggati dara. Doo gisati dara. Kaso gu métti la xamee woon. Mu ne ko nag boo fi bëgg a indi ku dul man ne moom ngay jaamu, dafa lay tëj. Xaala Muusa ne ko ah, ndax da nga def li nga wax? Da nga may tëj. Wala jiite ko doonte dikkee naa la bi sëyin ci dara mu minin ju daa ji biir. Tëj gi dogu ngay. Su ma la waree lay wu leer da nga ko defam. Xaala Firawna ne ko faati dikkeexal bihi ci lu biir loolu. In kunta boo nekkee mina saadiqina de bokk ci way dëggal yi. Mu ne ko su la wóoree ne xam nga ko, andi ko. Soo xamee lay wu leer andi ko. Fa alqaa mu sànni moom Muusa xasaawu xeetam. Muusa sànni xeet wi mu xamee. Fa ida ci mbetteel hiya moom xeet wi soobaanun jaan la mu binun judaa ji bir. Mu nekk jaan ju mag a mag a mag. Bim sànnee xeet wi. Wana saa mu génne yeddaxoo loxoom. Fa ida ci mbetteel hiya moom loxo bi bayda aji weex la li naasirin ñaal way xool yi. Muusa jël loxo ndeyjoor bi nii dugal ko ci poqataanu càmmooy bi, génne ko loxo bi weex tàll deme la. Mu ne ko lii moo lay xam ne wax dëgg la. Qaala Firawna dal di wax lil mala'i ñeexal mbooloo hawlahu ca kéew ngaam ca peggam. Firawna wax ñi ko wër ne inna haada naka kii la saahirun aji jeeber la, alimun ku xam jeeber. Mooy leen kii jeeberkat la, daf ci am manoore. Loolu la ñu dikkee. Yurid dana mu namm an yuxrijakum ba mu génne leen min ardikum tukkee ci seen suusi bi sihrihi ci njeebeeram. Ku ko seetaan nag njeebeeram gi yéen ci lay fexe ba nangu dëkk bi ci ñun de, génne ñu fi xelif ko. Fa maasa ana lan nag taamuroona ngeen ci digle am lu ci seen xalaat. Boo demee suratul Araf da wax ne qaala al mala'u min qawmi Firawna. Fii mu ne qaala lil mala'i hawlahu. Man naam Firawna dafa wax waxloo ay nit. Su ko defee ña doon wax ndég waxloo nañ leen. Suratul Araf loolu la nettali. Firawna waxi boppam ñu nettali ko fii. Lu ci seen xalaat. Xaaloo gaañu ne ko arjihi yéexee ko. Irjaa mooy yéexee. Wa axaaw ak mbokkam. Danga ciy jëfandikoo tey. Bañ ci gaaw. Ñu jàppal mbir mi diit. Wa arsil wa ba'as te na nga yónne. Fil madaini ci dëkk yi. Haasiriina ay way dajale. Mooy ñu la dajaleel njeberkat yi. Yaatuuka danañu la dikkee. Bi kulli saxaarin ci bépp njeber akoon. Alimin ku daa ji xam njeber. Léegi affaire bi da nga koo tegagum. Jëfandikoo ci tey. Dëkk yi nga xam ay njeberkat yu ràññeeku xam fa. Nga yónnee xoolu leen. Ne leen bis sàngam dama leen soxla. Su waa képp ku mën a njeber dana la xëy si. Te ñooñu xajuñ ci kii. Loolu la ko gaa yi wax. Firawna def loolu. Fa jumi'a dajaleef. Ndax loolu la.
Yaatoo ko bi.
Bi kulli sahaari wax nañu ko de. Bi kulli sahaarin ci bépp njeebara ko alimin ko am manoore. Fa jumiha dajaleef. As-saharatu njeeberkat yi jamo sahir la. Li miqaati yawmin ci waxtu bis. Maalumin wari bu ñu xam, bis bari bu ñu xam. Ba mu ko defee ñu joxe bis nangam. Ne ci la ñuy dajee waxtu yoor yoor. Bis boobu seen bisu waajaay la woon. Mooy bis biñ naan Nayroos, dañ ko daan feetu ñoom. Li mu tollootoon boobu mooy yawmu Asura. Ñu ne bis boobu la ñuy dajee yoor yoor. Muusa jàkkaarloo ak njeberkat yi. Waqiila waxees. Linnaasi ñaal nit ñi. Ne hal antum ndax yéen. Mujtami'uuna way dajee ngeen. La'allanaa ndax ñun. Nattabi'u danañu topp. As-saharata njeberkat yi. In kaanu bu ñu nekkee hum ñoom. Alxaalibina de way not. Ba mu ko defee ñu soññeante lool daal. Ci dajee bi. Ne bis bi daal buñ ci àggee. Bu kenn posé. Na ko ñëpp ñëpp teewee. Ndax njeberkat yi bu ñu amee ndam. Muusa li mu yëngat nii du wéy. La ñu wax de. Hal antum mujtami'uun soññeante la. Dañ doon soññeante bis bi daal bu kenn tardé. Na ñëpp ñëw. Bu ñëpp ñëwee ba gis jeberkat yi ni ñu def Muusa rek. Ñun liñ nekkoon dana mën a continuer, Muusa ay yëfam fii lay taxawee. Loolu lañ wax. Hal antum ndax yéen. Mujtami'uuna way dajee ngeen. Mooy na ngeen ñëw. La'allanaa ndax ñun. Nattabi'u ñu topp. As-saharata njeberkat yi. In kaanu bu ñu nekkee ñoom njeberkat yi. Hum ñoom alxaalibina de way not. Léegi nag bis ba ñëw na. Njeberkat yi ñëw nañ. Gis nañ Firawna. Luñ ko wax. Waaye falamma jaa ba dikkee. As-saharatu njeberkat yi. Qaalu wax nañu. Li Firawna ñaal Firawna. Ne ko inna lana. Ndax ñaal nañu. Ajran fay, la ajran fay. In kunna bu ñu nekkee. Nahnu ñun. Alxaalibin de way not. Njeberkat yooyu ñu xooxoon nag. Bi ñu dikkee. Wax nañ Firawna. Ne ko su fekkee am nañ ndam nag. Yow dana am loo ñu defal nag, xam nga. Dañu defal lu duuf daal. Loolu lañ ko wax daal. Su fekkee ñoo gañe daal, dana am loo ñu defal daal. A inna lana ndax ñaal nañu. La ajran fay gu màgg daal, fay gu bari na kiral bi loolu la. In kunna bu ñu nekkee nahnu ñun. Alxaalibina de way not. Su nekkee ne gañe nañ daal. Xanaa dag ñu defal daal lu am solo. Qaala Firawna ne leen. Naam waaw. Wa innakum naka yéen sax. Isan te boobale. La minal muqarrabiina. Yéen a ngee bokk ci ñuñ jege ñal ñi. Ci ñuñ jege ñal ñi. Loolu bu amee sax, yéen yéenay gën a yàgg ak man. Su may recevoir, yéen lay ñàkk gën a recevoir. Li ngeen di toog ak man, kenn du ko toog ak man. Daa leen defal lu mu defal kenn. La minal muqarrabiina, yéen a ngi bokk ci ñuñ jege ñal ñi. Loolu la leen dig. Ñu ne ko Muusa, yaa de njëkk a sànni, wala ñun ñoo de njëkk a sànni? Bañ waxee loolu la Muusa tontu. La wax ne qaala wax na lahum ñaal jeberkat yi. Muusa, Muusa. Te ñoom ñoo ko ne imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu mulqiin. Mu ne leen alqu sànni leen. Maa li nga xam ne. Antum yéen. Mulquuna way sànni ngeen. Aywa jël leen seen buum yi ngeen amee. Ak seen xet yi. Ngeen sànni ko. Muy buum yu bari. Ak xet yu bëree bëri. Xëy na def nañ ca lañ ca def. Ba boo koy xool foog ne jaan ji dox la. Fekk buum gi buum kese la. Xet wi xet kese la. Waaye bëti nit ñi lañ muur rek. Waaye liñ yore woon moom rek la. Fa alqaw ñu sànni. Hibaalahum seeni buum. Wa hisiyahum ak seeni xet. Ñi sànni seeni buum. Sànni seeni xet. Wa qaalu ñu ne. Bi izzati Firawna. Ñu ngi sànni ci tedd ak Firawna. Inna ñun la nahnu ñun. Alxaaliboon ñu de way not. Ñi sànni seeni buum ak seeni xet. Sànni ko ci turu Firawna. Jàpp ne ñooy gañe. Àll bi yëpp fees dell ak i buum. Ak i xet rek. Bu ko defee lépp nag mu ngi yëngatu, mu ngi mel lu yëngatu. Fa alqaa dal di sànni.
Muusa, Muusa. Hasaahu xetam. Bañ sànne ba àggal. Muusa sànne xetam. Fa iza ci mbetteel hiya hat wi. Talaqafu dana mu wann. Fa talaqafu ñi dindi benn taabi. Maa yafikuuna li ñuy fen. Ndeke ñoom waaye Muusa ba mu sànne xet wa. Xet wa nekk jaan. Seen buum yañ sànni xoon ak seen xet yañ doon wan ay nit ñi ay jaan la. Yëpp la xet wi wan. Ba mu jeex takk, takk, takk. Fa alqaa dal di sànni. Muusa, Muusa. Hasaahu xetam. Fa iza ci mbetteel hiya xet wi. Talaqafu dana mu wann. Maa li nga xam ne yafikuuna. Danañ ko fen ñoom jeberkat yi. Ba mu wanne lépp. Jaan ju mag la. Jëmali kilifa ga. Xëy na muy Firawna. Ubbi gémmiñ. Muy Muusa téye ko. Muusa téye muy xet. Fa ulqiya sànneef. As-saharatu way jeebeer yi. Saajidiina ñu de way sujjóot. Ñoom jeebeerkat yi nag bi Muusa sànnee xetam. Xet wi nekk jaan. Lekk liñ sànni woon yëpp. Lañ xam ne lii moom bokkut ak njeebeer. Mbir soo ko xamee dëgg dëgg rek. Boo gisee lu bokkut ak moom, da nga xam ne lii bokkut ak moom. Da nga xam ne mbiru Muusa moom du jeebeer, moo ëpp li ñu xamee. Ñoom daal booba lañ jébbulu rek. Buur sujjóot ànd ak Muusa. Wa qaalu ñi ne. Aman naa gëm nañ, qaalu ñu ne. Aman naa gëm nañ bi rabbil alamina. Borom mbindeef yi. Ñu ne rabbul alamina ki Muusa de woote. Gëm nañ ko. Rabbi Muusa, kay borom Muusa. Mën naa am buñ ca xemoon. Firawna ne man la. Ndax Muusa maa ko yar. Waaye wa Haaruna ak Haarun. Ci boole Muusa ak Haaruna moom. Firawna xamut Haaruna. Xam ne kon bokku ci de. Loolu la njeebeerkat yi wax. Ñoom daal ba leen dëgg gañee daal. Seen bopp yi lañ dóor ci suuf. Dal di xomatu rek. Qaala Firawna, bu xisa Muusa bi jeexee, dañuy yem foofu ba suba. Qaala Firawna ne leen: Amantum, da ngeen a gëm, da ngeen a gëm. Lahu ñaal Muusa. Qabla an aadana, njëkk ma leen digal gëm. Lu tax ngeen naan gëm ngeen Muusa te mayuma leen ci ndigal? Buñ ko dégloo duñ gëm de. Innahu naka moom Muusa. La kabirukum mooy seen mag mi rek. Mooy seen sëriñ bi rek. Alladi ki nga xam ne. Allamakum xamal na mu leen. Asihra njeebeer. Xam naa ne mooy seen sëriñ rek. Dafa am lum leen wan rek. Xam lum denc daanee leen ko rek. Loolu la rek. Fala sawfa taalamuun. Kasi ngeen a xam. Waaye da ngeen xam ma jaar ak yéen. Law uqatti'anna dana ma dagg. Danaa dagg. Aydiyakum seeni loxo. Wa arjulakum ak seeni tànk. Min xilafin ci wuutale. Yéen njeeberkat yi kum ci mën a do. Danaa ko jàpp dagg loxo ndeyjooram. Ak tànku càmmoyam. Wala usallibannakum. Danaa leen salab. Ajma'iina mboole seen. Danaa leen weer dend leen ci garab yi. Ngeen ne ñu dee nit ñi da leen romb. Loolu wax noonu la leen a def. Waaye nag li ko tiital. Baxoowut ci saxaara yi. Ci Muusa la baxoo. Moom salab na saxaara yi. Du tere Muusa ngi am yëfam rek. Xaaloo njeeberkat yi ne ko: Laa dayra, déet lor dañu fekk ci li nga wax de. Li nga wax ne du lu ñuy wàññi dara. Affaire dagg loxo ndeyjoor tànku càmmoñ muy affaire salab. Loolu du lu ñuy wàññi dara. Laa dayra, déet lor dañu fekk ci li nga wax. Li nga wax ne du lu ñuy wàññi dara. Inna naka ñun. Munqaliboona way dellu lañ. Ila rabbina jëm ci suñ borom. Boo ñu reyee dajeeg Yàlla lañ def rek. Ñu rey nañ ñu ci neex Yàlla. Ci lu neex Yàlla. Dajee nañoo Yàlla. Loolu neex ci ñun lay def rek. Boo ñu reyee dajeeg Yàlla la ñuy def rek. Ñun nag dajee nañoo Yàlla. Te lu neex Yàlla ci la ñu rey. Baax ci ñun lay def rek. Li nga wax du lu ñuy wàññi dara. Inna ñun. Munqaliboona way dellu lañ. Ila rabbina jëm ci suñ borom.
Inna naka ñun. Natma'u danañu xeme, mooy danañu yaakaar. An yaxfira bu jéggalat. Lanaa ñaal ñu rabbunaa suñu borom. Xataayanaa suñuy ñaawteef. An kunna ngir suñu nekk. Awwalal muminin. Daa ji njëkk ci way gëm yi. Ñun njëkk gi njëkk a gëm Muusa bésu tey sax, dañ ci yaakaare sama borom jéggal ñu bàkkaar yi nga xam ne yow dugal nga ñu ci. Te mooy jàkkaarloog yonentam bi. Njëkk gi njëkk gëm Muusa, yaakaar nañ mu jëral ñu loolu. Inna naka ñun natma'u danañu yaakaar. Mooy danañ xemem. An yaxfira bu jéggalat. Lanaa ñaal ñu rabbunaa suñu borom. Xataayanaa suñuy ñaawteef. An kunna ngir suñu nekk ñun. Awwalal muminin. Daa njëkk ci way gëm yi. Ba mu ko defee Muusa sax na fa lu mat 30 at. De wane ay ayaat. Waaye Firawna ak bokkam yi sax ci weddeeg fetteerlu. Benn bis borom bi tabaraka wa taala wax yu ko nee ko: xàndal ak banu Israil, ngeen rañaan guddi, nga dem ak ñoom Saam. Gaañi dañ leen topp nag. Muusa dal di rañaan. Ma ne wa awhaynaa wax yu nañ. Ila Muusa jëm ci Muusa. Am luñ ko wax yu. Mooy isri rañaanal. Wala asri, anisri la ñuy jàng ñun.
Waaw.
Isri rañaanal. Bi ibaadi ànd ak sama jaam ñi. Innakum naka yéen. Muttabauna ñu topp ngeen. Dañ ne ko léegi na nga jóg guddi. Nga ànd ak say bokk banu Israil pour ngeen dem Saam. Firawna dana jóg mook dooleem ji. Topp leen. Bàyyi xel buñ leen jotee, faagaagal leen. Ba mu ko defee Muusa dal di jaglu. Xoo ay bokkam. Ñu rañaan dem. Firawna ba mu yégee ne Muusa dem na nag, loolu nekk meram lool. Mooy dana ko topp. Fa arsala dal di yónnee Firawnu, Firawnu fil madaini ci dëkk yi. Ndax dëkk yu bari la am. Ñum yónni haasiriina. Ñu koy dajaleel xare, ñu koy pangal. Firawna sàkk ay ndaw pour nañ ko dajaleel xare bu mag a mag. Mu mën a dabi Muusa, man koy faagaagal. Dëkk bu ne mu yónnee fa. Ci biir waxam mu ne, moom Firawna, inna haulaa'i naka ñii, te mooy Muusa ak nitam ñi, la sirzimatun as mbooloo lañ rek, as camp lañ, qaliiluuna ñu de way tuuti. Muusa ak nitam ñi fajuñ dara. Ñu ne matoon nañ 600,000 nit. Waaye loolu xare Firawna bi, muqaddima bi rek moo ko ëppoon. Moo tax mu ne bëriwuñ. Wa innahum te naka ñoom nag, la xaa'izuuna way merloo lañ. Lanaa ñaal ñu. Te nag li ñu def naqadi nañu lool. Wa inna ñun nag, la jamii'un mbooloo lañ. Haadiruuna ñu de way foog, ñu de way xeewu. Ñun nag ay nit lañ ñu xam la. Ay nit lañ ñu foog a foog. Ay nit lañ ñuy bàyyi xelal la. Wa inna naka ñun la jamii'un mbooloo lañ. Haadiruuna ñu de way wattandeku, mooy ñu de way foog. Ba mu ko defee ñu dajale xare bi. Dal di génn ne ñu ngi dabi Muusa. Xanaa buñ ko jotee faagaagal ko. Del sihaat ci dëkk bi. Ndeke mooy seen tàggug dëkk ba. Borom bi ne fa axrajnaahum ñu génnee leen. Min jannatin ci ay tool yu naat. Yoo xam ne niilu Misra. Ñaari booram yi. Ay tool yu naata naata naat lañ fa amoon moom Firawna ak nitam ñu. Ñu génn wàcce fa tool ya. Wa uyuunin ak i sewnde. Ay yol ndey ndox yuy daw ba ci seeni kër. Moom lañ xamoon. Ñu génn jox ko gannaaw. Ne dañoo faagaagali Muusa pour lan del siyaat. Ndeke duñ ca del siyaat de. Wa kunuusin ak i ndambu. Ñu dajale lu bari ci wurus ak xaalis foofale. Boo gisee ñu tuddee ko kanzu, xaq Yàlla daanul ci génn. Seen xaalis ya. Wa muqaamin ak saxuwaay. Karimin bu daa ji rafet, bu daa ji tedd. Ak seen kër yu rafet ya. Am nañ fa kër yu rafet. Am nañ fa tool yu naat. Am nañ fa xaalis yu bari. Waaye yëpp jox nañ ko gannaaw. Ñi génnee leen ca. Kasaalika ni ñu melale génne.
Wa awrasnaaha, ñu donnuloo tool yooyu ak sewnde yooyu ak kunuus yooyu bani Israil. Gannaaw bi loolu ci loxol banu Israil ci la mujj. Banu Israil nag, ba ñu jàllee ñoom Saam lañ dem. Waaye waxuñ ne dañoo delluwaat Misra. Te Firawna ak nitam ñi lañ bàyyi woon Misra, lañ ko bàyyi woon. Kon donnuloo gi ni mu demee mooy loolu Firawna bàyyi woon Misra. Bam leen a dàqe moom Muusa ak nitam ñi. Ñoom bañ gàddaayee Misra dem Saam. Xam nañ ko Saam. Xam nañ ko fa ba ñu demoon. Mën naa am loolu la. Xam nañ ko fa. Léegi nag dikk nañ baam si ci géej gi Bahru Xalsam. Xare Firawna baa ngay ñëw. Muy jamonoy fenk ak jant bi. Léegi niti Muusa ñi ñu ngi seen niti Firawna ñi. Niti Firawna ñi ñu ngi seen niti Muusa ñi. Ba loolu amee nag laa moom lay wax. Mu ne faat ba xoowum gaa ñi jot leen. Niti Firawna ñi dabi niti Muusa yi. Musriqiina ci jamonoy fenk ak jant bi. Mën naa xam loolu la. Wala musriqiina bi doon jul masriq. Falamma taraa ba gisantee nag. Aljamaani ñaari mbooloo yi. Ba nga xamee nag jegehante xam na. Niti Muusa yi ñu ngi seen niti Firawna ñi. Niti Firawna yi de seen niti Muusa yi. Qaala wax na. Asaabu Muusa, gaa yi Muusa yi. Ne inna naka ñun. La mudrakoona ñu ñu jot lañ. Dañoo wax Muusa ne ko: ñii de niti Firawna ñi lañ. Xagsi nañ ci suñ kaw. Te mënuñoo xeex ak ñoom. Buñ ñu fekkee fii, dañuy rafal rek. Xaal Muusa ne leen: Kallaa, déedéet, duñ ñu jot de. Duñ ñu jot de. Inna ma'i, ànd naag man. Rabbi, sama borom. Sayahdiini, xelsi na may gindi. Yàlla dana ma gindi. Géej gi ci la ñuy jàll dem. Waaye dana ma gindi. Nan la ñoo gindee koo nag? Foofu la yëf yi nekk. Borom bi wax yu Muusa. Ne ko jëlal sa xeet wi, nga dóor ko ci géej gi. Ba mu jëlee xeet wi dóor ko ci géej gi, mu def 12 yoon yoo xam ne ngelaw li bi mu ñëwee, suuf si ñu war a jaar sax dafa wow. Nga xam ne ku am waruwaay, sa benn bagage tooy sax defu ko. Muusa ak nitam ñi jaar ci yoon yooyu, dal di jàll. Ndox mi ni mu leen tiimee, léegi bi nga xamee da bayeeku na, ñii doo dafa ne ay doju leen tiim. Moom lay wax ne fa awhaynaa, ñi wax yu ñun Yàlla. Ila Muusa, jëm ci Muusa. An luñ ko wax yu. Mooy idrib, dóoral albahra, géej gi. Bi asaaka, ci sa xeet wi. Jëlal sa xeet wi nga dóor ko ci ndox mi. Mu dóor ko. Fan falaqa. Géej gi dal di xar. Def 12 yoon. Fa kaana nekk. Kullu firqin, bépp yoon. Ka tawdi, de mel ni doj. Alazim, bu daa ji màgg. Yoon wu mën a doon boo cee jaar, ndox mi ni mu baxee ko ba yoon wi génn, dala tiim mel ni aw doj la ci sa kaw. Seen ko baax a baax. Wa aslaf naa, ñu jiital, mooy ñu jegeñal. Samma, ca foofa. Alaaxarina, ñeneen ñi. Léegi nag Muusa ak nitam ñi sóobu nañ ci yoon wi pour jàll. Firawna ak nitam ñi, ñoom it topp si nañ leen. Xag si nañ toog tegee ci seen yoon. Wante naa ñi muusal Muusa, Muusa. Waman ak ñi nga xam ne maahu ànd nañu Muusa. Ajmaina, mboole seen. Muusa moom ak nitam ñi dem nañ ba jàll ndox mi léegi. Firawna ak nitam ñi topp nañ leen. Ñu ngi ci biir ndox mi. Muusa rocci xeetam wi. Bi mu rocci xeet wi, ndox mi daanu ci seen kaw, ñoom ñu lab. Waaye summa axraqnaa. Ndax loolu la topp ñu labal. Al axarina, ñeneen ñi. Te mooy Firawna ak nitam ñi. Ndax bi Muusa rocci xeetam, ndox mi dafa daanu ci seen kaw. Te ñoom ñu lab. Inna fi dalika, naka nekk na ci loolu. Labal giñ labal Firawna ak bokkam yi. La ayatan, xalam. Wa kaana, nekkul nag. Aksaruhum, li ëpp ci ñoom. Mu'minina, de way gëm. Wa inna rabbaka, naka sa borom. La huwa, moom al aziz, moo da aji not. Mën a duma ku ko weddi. Arrahim, moo da aji yërëm. Ñu néew rek ñoo gëmoon ci niti Firawna. Kon Ñu jàng lii.